Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV.
La voix des sages, des sages.
Bi ci des it, mu ngi ñaan gouvernement bi ñu delluwaat rattaxal diggante Sénégal ak Mali, ndax ci wàllu diine ak ci wàllu mbokk ak ci wàllu cosaan dañ ko niroog Mali daanaka ni. Te itam ku nekk xam na ne bu ñu dëkkmalee lu mel ni Tabaski, daan nga gis xar yu bëri di jógee Mali di dugg Sénégal, te loolu bu ñëwul dinañ ko yëg ñun ci suñu biir.
Nga baal ma, Seydina Ali, Tabaski bi, maa ngi jéggalu kilifa yi, mais Tabaski bi, képp kuy def, foo jullee farata jàng 14 inna a'tayna kal kawsar, lépp luy sa farata ci Tabaski, farata yi nag laa wax ci Tabaski bi, Yàlla dina la ko dimbali, dana ko jàppandal. 14 inna a'tayna kal kawsar. Commencé leen léegi nag, bu leen xaar xaar ba Tabaski ñëw. Yàlla da nga koy da ngay teel a yëglu.
Incha Allah, loolu secret la, macha Allah. Kon nag moo ngi noonu, mu mel ni loolu rek jaroon na seetaan émission bi. Kon ñu ñaan président Macky Sall, comme ni ñu ko ñaanee, mu delluwaat xool loolu, ndax la mbir la moo xam ne jarul minimiser, parce que li ci liñ ci, comme ni mu ko waxee rek, am na lu mu xam, nee na li mu gis ci li ñuy gis ci suuf, ñoom mënuñu ko wax ñoom. Waaye nag kon état bi war na mën a xam ne lii question bu sérieux la, na ci diisoo kilifa diine yi, fexe mu dakk, parce que diggante Sénégal ak Mali, fàttaliku nañ ne fédération Sénégal Mali moo amoon. Donc noonu la ñu bokkee culture, bokk lépp. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moo jiitee fédération sénégalais yi nekk Mali, muy Alxaaji Daouda Jox, di suma mag, di suma xarit, di ko nuyu. Xam naa bu déggee interview bi dana ci kontaan, parce que ku sonn la ci diggante Mali ak Sénégal. Waaw, yal na ko Yàlla may dem ba ci Yaxya Jóob Yékini rek, fan ñu yóbbu na ko fa, ñu def benn culture bu am solo bu. Waaw, incha Allahu taala, incha Allahu taala.
Ñu ngi ci ñaan bu baax, te it dinañ leen ci jàppale.
Incha Allahu taala. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Xaaj Daouda, ñu ngi lay ziar baax a baax a baax. Xam naa boo déggee lii da nga ci kontaan lool, parce que actuellement benn soxla rek nga am, mooy Sénégal ak Mali nekk benn. Donc kon Yàlla na Yàlla def jàmm, di leen dox daje rek incha Allah ak Cheikh Ousmane. Dootuñu yem ak moom fii, fas nañu yéene lépp lu jëriñ nit ñi rek, su ko waxtu maye ak temps ñi am lu ñu toor ci moom pour que nit ñi mën a jëriñu, waaye rawatina waa tarixa bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.